Xanaa kontaan, parce que képp ko xam jigéen cim jàmbaarte, ci am daanu doole, foo yëngu fu ne rek, fu dëgër ku ne, jigéen bu fa newul neexul. Société boo ubbi, jigéen bu neexul société bi demul. Bureau boo dem, jigéen bu fa neexul bureau bi neexul. Politique bu ngay wax nii, jigéen ñi ñoo tax politique bi avancé. Jigéen taxawaayam depuis suñu maam ba tey, depuis jamono Aline Sitoé, jigéen musul des ginnaaw. Fu métti fu ne rek jigéen a koy xaar, jigéen musul dellu ginnaaw. Man 4 heures du matin laay bàyyi sama jëkkër ci kër gi, ma xëy marché, 19 heures laay wàcc fii. Kon nag macha Allah, te maa ngi ciy sant Yàlla, regretté wu ma ko. Kon maa ngi gunge njaboot bi, maa ngi gunge sama borom kër, te sama borom kër maa ngi koy ñaanal bu baax a baax nag, na gudd fan, na wér, yàgg sama kanam, parce que lu jigéen man tam góoraa nekk ci ginnaawam. Kon suñu jëkkër itam ñu ngi leen di ñaanal.
Xanaa di ci kontaan bu baax, waaye benn jour rek doyul pour jigéen ñi. Di leen ñaanal ñi ko fekkee ren ji fekkee ko ay at yu baree bare. Te tamit suñu njiiti tamit gëstuñu, ndax ñun jigéen ñi dañu sonn, ñun ñooy waajur yi, dañu sonn. Waaw, benn liggéey amatul, suñu doom yi sonn nañu, en plus jàng bi demeewul noonu, surtout école bi. Lu ñu foraatu ci njaay meeg yooyu, ci école privée yi lañ koy mujjee yóbbu, ndax suñu doom yi mun ci sukkandiku tuuti. Nañu gëstu daal, nañu jàppale jigéen ñi, nañu jàppale jigéen ñi.
Xanaa kontaan rek la, dañu kontaan. Jigéen ñi tam dañ ci am taxaw bu rafet. At bu nekk ñiy woo jigéen ñi, ñuy dajaloo boobu, dañuy may benn xel ku nekk di nga war a góorgóorlu ci li ngay liggéey. Dañuy jógee 5 heures du matin, ñu julli ba pare, ñu nekk ñu dem wuti marché Boucotte. Bu ñu amee foofu, léeg-léeg ñu commandé feneen. Ñun ñuy jaay fruit, borom tool yi ñu ñëw fekk ñu fi, ñu jaay ñu. Léegi bu ñu jaayee tamit, ñu ci am tuuti, ñu dimbali suñu waa njaboot. Ndax am liggéey amul. Ziguinchor moom moo gën a sonn daal, parce que dara amul. Usines yi ñu ngi taxaw, liggéey yëpp ñu ngi taxaw, dara demul. Xale yu góor yi ñu ngi taxawaalu. Ñunu yaay yi, bala ñuy toog di dem di yelwaan, ñu jóg ñu foratu, ñu ci am 100 francs, ñu dimbali xale yi.
Luy sama xalaat, ñu ngi sant di gërëm fekkee bés bi. Yàlla nu Yàlla may gudd fan ak wér, ñu fekkee yu bëre si société. Jigéen yi ñu ngi góorgóorlu bu baax, parce que ñun 4 heures du matin daf ñuy fekk si biti, amuñu jëkkër, suñu doom yi màgguguñu, amuñu dara, fii la ñu yaakaar. Boo ne dara dañuy ne suñu marché bi mooy suñu yaakaar daal. Fii la ñu yaakaar lépp, fii la ñu suñu taranga nekk, fii la ñuy jox suñu doom yi feyal école ñu jàng, fii la ñuy añee, fii la ñuy reeree. Ñun lu ñuy ñaan Yàlla may ñu ko mooy gudd fan ak wér. Loolu la ñuy ñaan pour bés bu nekk ñu mën a jóg di ñëw fii.
Kon jigéen yàgg naa coono.
Du tey, du tey, du tey. Bala ngay jur sa doom bi coono na nga jur ko nga gën a coono. Benn tey ñu ngi leen di topp, parce que doom bu demul amul dara, yow yaay ji yaay sonn,